Ngom, l'enfant chéri de Gandiaye. L'enfant chéri de Gandiaye, le fils de Babou Ngom, mooy dugg si noonu. Aca, kooku mooy Momo Ngom, le fils de Babou Ngom, l'enfant chéri de Gandiaye, mooy dugg si noonu, mooy yëngal Sorano. Sorano yëngu na. Mu ne kan moo koy yëngal? Mu ne la cantatrice de Mbine Farba ànd ak groupe Jambugum ak Babou Ngom, l'enfant chéri de Gandiaye. Kooku mooy Momo. Kooku mooy Momo Ngom, fils de Babou Ngom, l'enfant chéri de Gandiaye, yëngal na Sorano. Eh, Doudou Sané, Sorano ngi toj. Doudou Sané, borom Diofior, doom day Abdou Waxal. Aca, mu ngi noonu. Kooku mooy Doudou Sané, wala ko le roi Sané, l'enfant chéri de Diofior. Waa ko jërë nga doomu Diofior bi kay way. Kooku mooy Ibou, kooku mooy Papa Dieng, l'enfant chéri de Marché HLM.